Billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdaril azim. Wa radiyallahu an ashabi rasulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ñëw ci suñu darsu nasiha, incha Allah. Ñu continué waat ci nit ki, maanaam ni muy toppee shariatu, di sellal, di liggéeyal Yàlla, di jaamu Yàlla, ba xolam bi sell. Xol boobu su sellee, leer moom mooy nekk ci xol bi ak ay asraar nga xamante ne dootoo fàtte Yàlla. Te loolu mooy asraar yi gën a mag. Wali Yàlla bu mag waxoon na ne: inda zikrillahi tasdaadu zunub wa tantamisu sarairu fil qulub. Mu ne waxtu wu nga toogee di fàttaliku Yàlla, mu ne foofu la bàkkaar yi di yokkee. Mu ne waaye secret yi nekkoon ci xol bi itam foofu lay commencé di effacé woo. Loolu nga jàngee ci ne lu tax loolu yëpp fàtte Yàlla mooy rek koo xamante ne nangu na xolam bi xoomaat ba asraar yi nekkoon ci xol bi ak anwaar yi nekkoon ci xol bi, dégg nga, dootu ci amati dara, dootu ci yégati dara. Su ko defee kooku noonu moom mooy dem ba fàtte Yàlla. Waaye waxtu woo xamante ne yaa ngi jaamu Yàlla dëgg-dëgg jaamu Yàlla, nga gis ne xol boobu noonu dafay feesaat, dégg nga, ci ay anwaar ak ay asraar, yaa ngi dégg, ba nga mën a fàttaliku Yàlla dëgg-dëgg fàttaliku, xol bi di dund itam ci ay anwaar ak ay asraar. Su boobaa nag dangay gis ne sa jëf dafay nekk jëf ju cher, yaa ngi dégg. Bu fekkente ne soobu nga nag, fa iza salakta sabila safaa'i maa rabbika bi isticmaali al adabi fi tariqika wa maa ibadihi. Mu ne su fekkente ne soobu nga ci yoonu sell boobu noonu, nga ànd ak sa boroom, maanaam nga jublu sa boroom, nga jëfee teggin, comme ni ko Baay waxee woon radiyallahu anhu ci Ruhul Adab. Baay mu ngi doon wax ne: fal adab al adab yada salik, fa innahu baabun li kulli salik. Maa ngi lay dénk teggin, dëgg-dëgg teggin, yow mi nga xamante ne soobu nga. Mu ne ndax teggin moom mooy buntu ci képp koo xamante ne da ngaa soobu jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne waxtu woo xamante ne soobu nga nag ci yoonu sell, jëm ci lu sell, te mooy Yàlla subhaanahu wa taala, dégg nga, nga ànd ak sa boroom, dégg nga, waaye bi isticmaalil adabi, na ngay jëfandikoo teggin, fii tariqika, ci sa yoon bi, wa ma ibadihi, ànd ak jaamam mi moom Yàlla subhaanahu wa taala. Kon yow moomu nga xam ne njiit nga, muqaddam nga, wala leneen nga itam, war nga bàyyi xel yoon boobu noonu. Waxtu woo xamante ne yaa ngi ànd ak jaamu Yàlla yooyu noonu, bi xaysu tanzuru fihim wajha sayyidihim wa tukrimuhum wa tuazzimuhum lahu bi xaysu la tuxayiru ahadan minhum li nafsik. Mu ne ci ànd ak nag nga xool jëme ci ñoom ñooñu nga àndal, jaamu Yàlla yooyu nga àndal, yaa ngi dégg. Kon dafay jàngal yow njiit, yow mi nga xam ne njiit nga, yaa ngi ànd ak jaamu Yàlla yooyu noonu, dégg nga, nang leen xoolee, yaa ngi dégg, seen sang. Jaamu Yàlla yi, nang leen xoolee seen sang, maanaam bindee fi suñ àndee ak yow, na nga leen xoolee Yàlla subhaanahu wa taala, waaye na nga leen xoolee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo tax ñu topp la. Parce que yonentu wax na ne alxalqu kulluhum iyaalullah, alxalqu mbindeef yëpp, kulluhum ñoom ñëpp, iyaalullah njabootu Yàlla lañ. Kon su fekkee ne mbindeef yëpp njabootu Yàlla lañ, ñu jóg nag pour ànd ak yow ngir Yàlla, dégg nga, suufi bi mu ne kon yow na nga xool, na nga leen xoolee seen sang boobu, mbindeef yi na nga leen xoolee seen sang bi. Wa tukrimuhum, na nga leen teral itam. Nit ñi buñ la topp rek nga jàppe leen golo, wala nga bëgg leen jàppee comme, dégg nga, ñoo xam ne tekkiwuñ dara, yaa ngi dégg, wala ñu nga bëgg leen jàppee comme say jaam, wala nga bëgg leen jàppee comme noo xamante ne nu la neex nga leen di manipuler. Déedéet, du noonu. Yow mi nga xamante ne yow njiit nga, yaa ngi jëm ci Yàlla, yaa ngi sóobu ci yoonu jëm ci Yàlla, te yaa ngi ànd ak jaamu Yàlla yi, dégg nga, mu ne nang leen xool, wa tukrimuhum, nang leen teral, wa tuazimuhum, Na nga leen màggal itam, dégg nga, bi xaysu laa tuxayyiru ahadan minhum li nafsik. Mu ne ci ànd ak nag yow bul soppi kenn ci ñoom ngir yow, bul soppi kenn ci ñoom ngir yow. Xam nga am na ñoo xam ne boo ànd ak ñoom di nga def lu Tuuba jéem leen a soppi, jéem a dox li gaay naan dox ci seen maaye ni, yaa ngi dégg, ba maanaam gëmloo leen sa bopp place bi nga xamante ne foofu nga waroon a def ci ñoom Yàlla, yaa ngi dégg, waaye nga gëmloo leen sa bopp. Te pourtant mun nga def ci ñoom Yàlla ba noppi ñu ëlbatiku gëm la dëgg-dëgg gëm, parce que da ngaa def ci ñoom Yàlla, da ngaa def ci ñoom loo xam ne tumuranke. Waaye place bi nga waroon na def ci ñoom ci Yàlla, da ngaa ëlbatiku def foofu noonu, yaa ngi dégg, sa bopp. Waxtu nekk yaa ngi wone sa bopp, waxtu nekk yaa ngi wax ci sa bopp, waxtu nekk yaa ngi màggal sa bopp, waxtu nekk pour rek jël seen bopp yi nga def ci sa bopp, dégg nga. Fekk loolu dëgg-dëgg duut looy lu mooy li war ci yow mi jóg jëm ci Yàlla. Loolu moo tax mu ne la na nga ànd ak teggin, na nga ànd ak tegginu pays bi. Mu teg ci ne wa xasibta nafsaka irqan wahidan fi jussatihim, dégg nga. Mu ne nga jàpp sa bopp ne yow benn siddit nga rek ci seen biir, maanaam ñii may àndal nii ci Yàlla, man benn siddit laa ci seen biir man itam, yaa ngi dégg. Ñoom ñëpp, ñun ñëpp ñoo bokk yëf yi, waaye kenn laa, kenn benn membre laa rek ci seeni biir. Wa annaka tantafiu bi jamiihim, te yow itam yaa ngi jëriñoo ci ñoom ñëpp, yaa ngi dégg. Sëriñ dinay jëriñoo ci ay taalibeem, loolu lu wér la, comme ni nga xamee ne itam noonu la taalibe bi di jëriñoo ci sëriñ bi, dégg nga. Moo tax mu ne ko wa annaka, mu ne wa annaka tantafiu bi jamiihim, dégg nga, yow itam na ngay jëriñoo ci mboolem seen, dégg nga. Wa sallamtal umura kullaha li mawlaaka, mu ne nga jël lépp nag nga jébbal ko Yàlla subhaanahu wa taala, nga ànd ak nit ñi. Ñi nga waxoon naa lu mel noonu fii. Abu Hasan Chadali radiyallahu anhu dañ ko doon defal benn trône bu kowe, mu tiim mbooloo mi, tiim ko, dégg nga. Benn bis nag dafa toog ci trône bi, mu xool mbooloo mi, mu ne leen: bis bu ma yëgee lu yem ni misqaala zarra ci sama xol bi ne man maa leen gën, mu ne Yàlla na Yàlla rëkki ma ba ma mel ni dàll yi ñuy sol, ba ma gën a suufe sax dàll yi ñuy sol, radiyallahu anhu. Gis nga ñooñu noonu lañ ragale woon Yàlla ci mbooloo. Moo tax waxtu woo àndee ak mbooloo, gëmal ne ñii ma àndal nii samay mbokk lañ ci Yàlla, kenn laaj seen biir, dégg nga, ni nga xamante ne noonu lañ war a jëriñoo ci Yàlla, nga sonnee ci noonu ci ñoom ba nga jëriñ leen, dégg nga. Su boobaa nga xoolee leen sa sang mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xoolee leen meloog maanaam njabootu Yàlla subhanahu wa taala. Su boobaa rek di nga ànd ak ñoom ci àndin nawle ak moromu nawleem. Mu ne su boobaa nag waxtu woo tollee ci boobu marxala, mu ne nga jël lépp, wa sallamtal umura kullaha li mawlaaka, nga jël mbir yëpp nga jébbal ko sa boroom. Waqafta bi baabi rabbika muazziman amrahu, mu ne nga taxaw nag ci sa buntu boroom subhanahu wa taala, ngay màggal mbiram, wa amra abidihi, dégg nga, ak mbiru jaamam yi nga xamante ne ñu ngi koy jaamu. Wa raayta anna xuquqa mawlaaka wa xuquqa abidihi azimatun alayka, mu ne nga gis ci sa bopp ne, yaa ngi dégg, sa xaqu boroom bi ak xaqu jaamam yi nga xamante ne ñu ngi ànd ak yow, dëgg-dëgg lu rëy la ci yow. Loolu nag mooy dëgg-dëgg responsabilité. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi leen di responsabiliser, waaye dëgg-dëgg responsabilité bi war seen diggante ak ñi ñu leen responsabiliser, dëgg-dëgg defuñu ko, dégg nga. Ba tey yëguñu ne sax ñoom ay responsable lañ. Responsable nag da ngay gëm ne man mboolem ñi fi nekk, dégg nga, bu yomal xiyaamee suñ doon laajte man la ñuy laajte, dégg nga, lu leen dal, lu tax jaamuñ Yàlla, lu tax ñu jubadi, lu tax, lu tax, lu tax, lu tax. Parce que amul benn réew boo xam ne njiitu réew mi dina ko jiite lu ne bu yomal xiyaame buñ koy atte dinañ ko laaj nag nga jiite woon sa réew ak sa waa réew mi nuñ meloon. Noonu itam la ñuy laajee njiit yi, dégg nga. Amul kenn koo xamante ni njiit ngay doon lu dul ne ñi ngay àndal dina la laaj noo ànde woon ak ñoom, noo doon jëflante ak ñoom ngir Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax waxtu wu nekk ku nekk war nga yëg responsabilité, yaa ngi dégg, ci sa bopp, sa diggante ak jaamu Yàlla yi nga xamante ne yaa ngi ànd ak ñoom, dégg nga. Wa annaka laa tutiqu ada aqallu nazrin minha, yaa ngi dégg. Wa nadarta sirra mawlaaka fi kulli xaywaanin wa jaamidin, dégg nga. Mu ne nga xam ne yow attanoo, dégg nga, matal li gën saa néew Ci mbir mu xeeb mu nekk rek, yaa ngi dégg, nga ne man de mënuma matal, yaa ngi dégg, sama xaq sama diggante kii, waaye lépp nga jël ko nga jébbal ko Yàlla. Ba noppi nag nga gis ne wa nazarta, nga gis sirra mawlaaka, sa mbootu boroom, fi kulli xaywaanin, ci bépp jaam. Dégg nga, mu ne nga gis ne wa nazarta sirra mawlaaka, nga gis sa mbootu boroom, fi kulli xaywaanin wa jaamidin. Dégg nga, mu ne nga gis sa mbootu boroom ci bépp mboolem xaywaan yi. Xaywaanaat yi nag nit ñi ci lañ bokk. Mboolem mbindee fi rek nga gis ci sa mbootu boroom moo ci nekk, mboolem mbindee fi ak jamaadaat yi. Yaa ngi dégg, jamaadaat mooy yi nga xamante ne amuñu deret te ñu ngi dund, lu mel ni kii, dégg nga, lu mel ni ki montagne yi, lu mel ni ki garab yi, lu mel ni ki yeneen yu mel noonu yëpp. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp ay jamaadaat lañ. Ñoom ñëpp nga gis ne sa mbootu boroom, dégg nga, moom moo nekk ci ñoom. Dégg nga, waaye wastanshaqta barakata rabbik fi kulli zarratin min zarratil wujudi. Dégg nga, ñu xotti la wala nga xottilu, yaa ngi dégg, sa barke borom boobu noonu, wala nga xotti, dégg nga, sa barke borom boobu noonu ci bépp zarra, ci bépp tomb, ci bépp toq, ci bépp pepp. Yaa ngi dégg, min zarratil wujudi, ci pepp am gi. Yaa ngi dégg, mboolem li fi nekk itam ay pepp lañ yu am, moo xam nit ñi la, moo xam garab yi la, moo xam lu nekk rek, dégg nga, cosaanam pepp la woon. Yaa ngi dégg, waaye da nga gis ne pepp boobu noonu Yàlla daf koo xar def ci barkeem, dégg nga, waaye def ci sirroom. Loolu nag soo ko xamee, wa alimta annahu ma min maxluqin, nga xam ne am nga naka moom subhaanahu wa taala amul benn lenn luy tukkee ci benn mbindeef illaa wa xuliqa, lu dul ne dañ koo bind, dégg nga, illaa wa xuliqa lakka, lu dul dañ la koo bindal yow, dégg nga, wa tara li tara jamala rabbika fihi, ngir nga gis sa taaru boroom ci moom. Mbindeef yëpp boo leen xoolee dara warul la ci ñoom lu dul nga xool sa taaru boroom ci ñoom. Yaa ngi dégg, nga xool sa melo boroom ci ñoom. Yaa ngi dégg, nga xool dëgg-dëgg sa jëmmi boroom ci ñoom. Su boobaa di nga xam xaqiqatan naka ngay war a àndi ak mbindeef yooyu noonu, ak naka nga war a jëflante ak mbindeef yooyu, walis nga leen di jàppee, yaa ngi dégg, neneen noo xamante ne waroo leen ko jàppee. Su boobaa nag faraqib mawlaaka way xaka fi kulli mulkihi. Yaa ngi dégg, su boobaa na nga fuglu sa boroom, yaa ngi dégg, ci bépp nguuram. Yaa ngi dégg, ci bépp nguuram. Te nguuram gi du firi fa innal ashyaa aynul mulki, parce que nguuram, nguuru Yàlla gi, dégg nga, li muy firi mooy mbir yi rek, mbir yi rek, mbindeef yi nga xamante ne feeñ na fi, nekk fii, loolu mooy mulkullah. Dégg nga, boo déggee mulku, mulku ñu bari ñu ngi koy dégg, waaw, waa jaa ngi xool mulku, mu ngi xool malakut. Mulku mooy lan? Mooy nguur ak Yàlla gi, jëmm yi fi ñu ne, nit ñi ngay gis nii, garab yi ngay gis nii, dégg nga, suuf si ngay gis nii, ngelaw lii, ndox mi, dégg nga, safara si, dégg nga, jinne yi, dégg nga, ak yeneen ak yeneen. Loolu mooy nguur ak Yàlla, montagne yeeg yëpp, mbindeef yi yëpp, tout ngay gis nii, lii mooy mulkullah, moom mooy nguur ak Yàlla gi. Su boobaa nag yow ngay fuglu Yàlla ci mboolem nguuram gi, ngay fuglu Yàlla ci mboolem mbindeefam yi, nga gis ne kat Yàlla dafa xar ci mboolem mbindeef yi, ci mboolem zarra bu nekk rek mu def ci barkeem, mu def ci mbóotam. Su boobaa booy ànd ak nit da nga ragal Yàlla ci ñoom, sooy ànd ak nit da nga ragal Yàlla ci ñoom, parce que yow luñ def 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 ci yow mbóot, yaa ngi dégg, Yàlla def na ci keneen ki mbóot boo xamante ne nekkut ci yow, ak loo nekk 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 sëriñam, ak loo nekk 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 njiitam, Yàlla def na ci moom loo xam ne defut ko ci yow. Amul kenn koo xam ne Yàlla dajale na mboolem mbóotu àddina bi, yaa ngi dégg, mu dajale leen ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi rek la Yàlla may loolu, yaa ngi dégg, sallallahu alayhi wa sallam, ak koo xamante ne xalifaam la alal itlaq, yaa ngi dégg, lu mel ni ki Cheikh Tidiane ak Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ñii rek la Yàlla def mboolem mbootu àddina bi mu nekk ci ñoom. Comme ni Yàlla defee mboolem àddina bi fu nekk mu def ci mbootam, Yàlla noonu la jëlewaat mboolem mbootu àddina yooyu noonu mu nosewaat ko ci ki nga xamante ne moom mooy xalifaam ci kaw suuf, dégg nga, subhanahu wa taala. Moo tax mu ne su boobaa nag faraqibu Mawlaaka, yaa ngi dégg, fa raqib mawlaaka, na nga fuglu sa borom, yaa ngi dégg, fi kulli mulkihi, dégg nga, ci mboolem nguuram bi. Fa innal ashyaa aynul mulki, dégg nga, wal mulka mulku li sayidika. Mu ne na nga xam ne yëf yi mbindeef yi ñoom ñooy jëmmi nguur gi, dégg nga. Mu ne waaye na nga xam ne itam nguur gi sa nguur ak sang la. Wal mulka, dégg nga, mulkun li sayidika, yaa ngi dégg. Mu ne nguur gi na nga xam ne nguur ak sa sang bi la, te kenn du sayidu sayidi ku dut yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu boobu nag laa la doon wax ne moom rek mooy ki nga xam ne mbooleem, dégg nga, sirru àddina bi ñu ngi ko dëxëñ ci moom. Moo taxoon bu seyri di ko woy: muhammadun basharun laa kal bashar bal huwa kal yaquuti baynal hajar, sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, su boobaa nag ngay fegu ci sa boroom, ngay màggal, wa ta'azzaz bi rabbik, ngay màggal sa boroom fi wasti mulkihi, yaa ngi dégg, waaye ci biir nguur, maanaam ci digg nguuram gi, ngay màggal sa boroom ci digg nguuram gi, yaa ngi dégg. Lu tax ngay màggal sa borom ci digg nguuram gi? Nga gis ne ndekki mboolem li fi nekk, yaa ngi dégg, dëgg-dëgg mooy nguur ak Yàlla gi, dégg nga. Yow nag nga nekk, dégg nga, ci biir nguur googu noonu te ci nga bokk, ba noppi ngay màggal sa borom ci digg nguuram gi, dégg nga, ngay màggal sa borom, dégg nga, ci digg nguuram gi, dégg nga. Mu ne su boobaa nag bi ixtiraamin, dégg nga, ci wormaal ko, dégg nga, bi ixtiraami mulkihi wa izaamihi bayna aynayka, dégg nga. Mu ne ngir rek wormaal nguuram gi, waaye màggal ko itam moom nguur ak Yàlla gi, yaa ngi dégg, mi nga xamante ne moom moo nekk sa kanam, dégg nga. Su boobaa nag fii jaam bi bu fi àggee, dégg nga, en tant que suufi, en tant que njiit, da nga gis ne mboolem li fi nekk rek moom dafay gis ne jëmmi Yàlla bi rek la, dégg nga. Mbindee fi moom amut ci ñoom dogal, amut ci ñoom dara, yaa ngi dégg, subhanallah. Su boobaa nag kooku dëgg-dëgg yar, dégg nga, moom moo la war ci yooyu mbindeef nga nekk ci seen biir en tant que njiit, nga mel ni, yaa ngi dégg, seen boroom ci seen biir, te sañoo leen wax yeneen yi, parce que ay jamono taaratan nga nekk jaam, waaye taaratan itam, yaa ngi dégg, Yàlla def la ngay xalifaam ci biir mbindeef yi. Su boobaa nga xool mbindeef yi itam, yaa ngi dégg, ak melo yu rafet, dégg nga, ndax melo Yàlla bi moom moo nekk ci ñoom. Su ko defee ñu tënk fii nii, audio yi gudd na, ba suba incha Allah ñu continuer waat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim.
وأنجل عين أهدب الشفر واسع جبين رسول الله والخلق أوسع أزج وأقنى وجه طه مدور ولحيته كثا وصدر موسع.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.